Président Macky Sall moom la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, te yéeneem yépp mooy réew mi nu ñuy def ba mu taxaw. Ki bëgg a jël réew mi kan la? Dama koy tudd. Koo xam ne mësul nekk sax chef de service, mësoon foog naa chef de service nga yem, bëgg na da nga bëgg a jiite réew, bëgg a set, bëgg a sauter chef de division, bëgg a sauter chef de département, bëgg a sauter directeur, bëgg a sauter ministre, bëgg a sauter leneen ak leneen, ne directement da nga bëgg a jiite réew mi. Waaye Yàlla ay misaalam la yor. Ku mënta bokk ci législative yii, nun seereer ke nu anda yee ku na xewa ka jeg misaal na Roog a suta teen. Oxu waageerna ref député, liste la Roog a fi bo waagiro ref député, o xaaga jare o laaca saax le, Roog cooxkirango ten. Ku mënta nekk député, ku mënta nekk député, Yàlla defa def ba nga juum ba munoo bokk, suñ Borom day def ay misaalam. Kooku munoo doon président fu ñu jëm. Donc nañu gën a góorgóorlu. Man de wax naa ko fépp, li ñu ñi di laam-laamee nañ ko wax ci kaw. Président Macky Sall ñoo ko faloon. Ni ñeneen ñi amee droit ne bëgguñu mu am troisième mandat, ñun noonu lañu am droit wax ne dañoo bëgg mu am troisième mandat, ndax looloo jig réew mi. Troisième mandat nu mu amee droit. Merci. Boo gisee ma koy waxee sa kër gii, sañ naa ko, ndax lépp fii la démarré woon. Fatick gii ñoo fi sosoon, boo ko laalee laal nga Siin. Kon bu ñu neexee ñu laajee fii suñu troisième mandat ñun fii si sa kër gii. Man wax ji ça m'engage, maa ko wax jàkkaarloog journaliste yi, parce que nag moo fi gën li fi suñu xarit, suñu mbokk mi lim léegi di Amadou Diémé. Foog naa ne que amul leneen lu ci nit teg.